Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di fàttali sunu bopp ak képp ku nangu ku ko fàttali, ñu gën a fab sunu pas-pas, sunuy wax ak sunuy jëf yépp teg ko ci taqwallah, mooy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Bu ñu koy wuy ji, Yàlla na ñu fekk ñu doon dëgg-dëgg jullit. Tomb bu ñuy fàttaleen, dañ koy tënk ci wax sunu juróom, sunu Boroom jim wax ne dee leen fàttalee, ndax fàttalee ku nangoo fàttali ku dana ko amal njariñ. Dee leen fàttali it, saa bu fàttali amee njariñ rek, ku bëgg na jël. Ñuy fàttalante loo xam ne mook ñun ñoo dëkk, njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rot ci njàngaleem gaa yu baax yépp, gën koo yaatal ca seeni làmmiñ ak seeni jàngaliin ba mu neex a dégg lool. Am na kàddu gu ñuy wax rafet njort ak ñaaw njort. Bu njëkk bi am nañu ko tuddee ñaw njort. Koo xam ne daal la muy jort ci digganteem ak jaami Yàlla yi, mook lu mu teg loxoom ñooy yam, moo xam muy lu baax wala safaanam, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaye mu am geneen rafet njort guy dox léeg-léeg diggante jaam bi ak boroomam. Ba ma ca bëgg a fàttali nag mooy bu rafet ba, moom kenn du njort leneen jëm ci moom ndax amu ko. Ngir tënku ci rafet njort diggante jaam bi ak boroomam nag, faw yett daje. Ragal Yàlla du ko walle. Bokk yi, ku ragalul Yàlla da koo yàpp. Ku ragalul Yàlla rek yab na ko, Yàlla ci Yàlla musal. Ñaareel ba, yaakaar ko. Ku yaakaarul Yàlla it, Yàlla ñu ci Yàlla musal, xeeb na ko lool, ndax am na fu mu ko yamale ci man ak tëli, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaye wóolu Yàlla it faw mu bokk ca. Bokk yi, ku wóoluwul Yàlla tuumaal na ko, am na lu mu ko tuumaal, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Muy pas-pas bu yomba yàqu. Rafet njort ci Yàlla nag mooy lan? Bu ñu demee ci Alxuraan, danañu ca fekk ñoo xam ne fa seen njort gën a rafete seen diggante ak seen boroom mooy fa xat-xat amee dëgg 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 dëgg. Xam nañ ne fa yaatu yaatu nekk ma nga fa, fa xat-xat nekk moo fa nekk. Kon duñ fa wóolu, duñ fa yaakaar kenn ku dul Yàlla. Alxuraan mi ngi nekk ne Seydina Ibrahima alayhi salaam, ba ko noon ba jàppee, enquête, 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 mooy tàndale di ko laaj ay laaj, mu jàpp fam jàpp. Ki ngay wax mooy kan? Mu ne huwa alladi xalaqani fa huwa yahdin. Huwa allazi, ne ko suñu Ibrahima Mbakke waxoon ne joo gis rek la cay topp nit mënu ko, mbindeef mënu ko, newut nit kese, waaye dana mbindeef mënu ko. Ak ban? Mu ne ko mooy ki nga xam ne mooy jëlee jant bi penku ci suba gi, bu ngoonee mu yóbbu ko ci sowu bi. Kooko ngir diingat ko, aaya ba mooy fa inna Allaha yati bi shamsi min al mashriq. Moom mu ne mën na ko. Bokk na ca Yàlla mooy rey di dekkal, moo ci jiitu, rabbi allazi yuhyi wa yumiit. Kooko ne ko ana allazi uhyi wa umiit, ana uhyi wa umiit, ana uhyi wa umiit. Moom moo wax loola. Alxuraan moo ñu nekk, waxuma ko man, moom moo ko wax. Ana uhyi wa umiit, xaala ana uhyi wa umiit. Seydina Ibrahima ne ko fa inna Allaha yati bi shamsi min al mashriqi fati biha min al maghrib, fa inna Allaha yati bi shamsi min al mashriqi fati biha min al maghrib. Bu jant bi fenk, penku lay jóge, bu.
Buy so jant sowu lay sowee. Su fekkee man nga lim man, jële ko sowu indi ko penku, ñu xool. Mu ne ko bi nga jëkk a wax ci lay tàmbalee. Moom mu wax loolu, moom daal di woo ca fa mu dencoon nit ña ñaar, nekk ñaari ñi moo leen dencoon fa mu leen dencoon, kon rey leen kenn ki. Daal koy rey fa saasa. Mu ne bàyyi leen kenn ki mu dem, ñu bàyyi kenn ki mu dem. Mu ne ko gis nga ni kii dundal, bàyyi naa ko mu dund, kii rey naa ko. Mu ne ko soo mënee jëlal daal suba bu suba jotee daal yow jëlal jant bi penk sowu indi ko penku rek, ma xam ne man nga. Mu fot foti gis boppam, jàpp ko, atte ko ne nañu ko lakk. Ñu taalal ko sébb boo xam ne bi ci biir kàmb lañ ko taal. Ñey taxan di ca def, ndax dañ leen ko digal suñ ñoo bañ a def, muy santaane ñuy taxan, muy jënd di ca def, ba takk takk jami tàkk. Bu guddee mën nga toll fu sori di ko séen, nga defee dañ fay wàjj. Déedéet, ndeke dañ caa bëgg a dugal kenn ci jaamu Yàlla yi, dugal ko ci lu mel ne ak mbaq. Ñi doon fo bu jëkk xam nañ lasper, am na weneen tur waaye lasper dañ ko doon wooye. Nii ñuy def doj woowu ci mbaq gi, xëcc ba mu dang, ñu sànni ko, mu war caa daanu. Ci diggante bi la muy gàtt gàtt ci gis, dana Yàlla doy nga ma te doyloo naa la, rafet njort ci moom lool, xasbunallahu wa ni'mal wakil. Waaye ndekete la muy gaaw gaaw, am na lu ko gën a gaaw fuuf. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Suñu boroom moo yabal coobareem ne sawara yow mi ñu sànni si Ibrahim, kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Foofa rafet njort ci suñu boroom, lépp Yàllaa, waaye wóolu gum ko wóolu, yaakaar gum ko wóolu, yaakaar ak doyloo gum ko doyloo moo ko wall ak la jamono ji xat-xat ak li muy gàtt gàtt, dellu gannaaw weesu na. Waaye am na bis suñu boroom ne ko rendil sa doom, baat tegewu ci. Mi ngi tegoon tànkam ci taqwallah, tegoon tànkam ci yaakaar ko, tegoon tànkam ci wóolu ko, ne ay ca. Waaye ba muy dawal ñaw kaja rek, suñu boroom nee na da ko ko wotteel am xaaf mu mucc ayib. Jëfe na ndigal am tuyaaba, doomam jëfe ndigal am tuyaaba, ñoom ñépp dañoo rafet njort ci Yàlla rek, xam ne Yàlla du la joxoñ fu lay lor. Waaye am na keneen koo xam ne it dem naa dema dema dem moo soxnaam ba bay bëgg a xubbudu ndax màggat, teewut mu rafet njort ci suñu borom, di ko ñaan lam ko daan ñaan ba mu cay toll ba ak ba mu agsee fii, xam ne ñaan moo jaam bi ñooy ànd giiru dundam. Mu rafet njort ci ne Yàlla moom ku ko ñaan dana la may. Rabb inni wahana al-azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba. Màggat naa, xubudu naa, li may màggat ak xubudu lépp maatane sama soxna, ndax jigéen daa gaaw a néew doole, daa gaaw a xubudu. Buñ bokkee màggat, góor yi tane tuuti ci kattan. Waxuma la nag tollu fi muy ameeti doom ji may ñaan, waaye teewul mu jàpp fa mu jàpp di ñaan Yàlla rek, ba Yàlla xëy bis ne ko: yaa Zakariya inna nubashiruka bi ghulamin ismuhu Yahya. Te ba mu koy ñaan da caa boole woon bët bu weex tàll, di bëgg loo xam ne sax daanaka kenn mënu ko am, ne ko waxuma doom kese kese, waaye doom na bokk ci ñi gën ci doom yi sax fa. Kooku it ak rafet njortam digganteem ak boroomam, lu mu am moo ko ko may. Waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba ko gaayee defee nañ ko def, ba mu am ndigalul jóge Makka dem Madina, kam àndaloo nit daa rafet njort ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rafet njort ci digganteem ak boroomam mi koy wooteloo ak di ko waxloo. Bañ demee ba dugg ci xunti moo xam ne xamuñ lu fa nekk, Seydina Abu Bakar def na fa jëf joo xam ne moom itam kenn du ko fàtteeti ci rafet njort digganteem ak boroomam. Ku tedd ki dugg na, mu dugg, mu ne ko négal ma jëkk a dugg, bëgg a dugg, mu ne ko muñal ma ma jëkk a dugg, ba lu ci lore jëkk a yam ci man wala ma jëkk a yam ci moom. Ana lu ko may ba mu ciy dugg? Rafet njort ju rafet, xam ne kii ko ànd ak moom Sa bët du xonq mukk rek. Ba mu duggee, xool na lu ci luy niroog ay pax-paxaan, mu sakk ko, fàtte menn ba kuy baax kii dallu, mu tegal ko penkam nii, mu teg ca lexam ba. Ndekete tànk bi teg na ko ci menn pax moom fàtte sakk, ndox suuf génn ca ne ko cappit. Waaye bañ a yee ku tedd ki wala muy def benn yëngutu, ndax rafet njortu ci moom ne kenn du ànd ak moom sa bët di xonq. Mu bàyyi noona, dangar ji dugg ko ba ñaq wi rot ci kaw beneen lexub ku tedd ki. Mu yeewu ne ko lu mu, mu ne ko amul solo, ndax rafet njort rek. Ku tedd ki ne nii ne naa mu mel na meloon. Gaa yi lañ doon topp am ndax nag ñëw nañ ba si daw boo xam moo ko nettali. Nee na am na ci koo xam ne tànkam su ma nee nii coppate ko, mi ngi ma tiim, waaye gisu ko. Yàlla mooy wane. Sëñ bi wax na ne wa maa ra'aw min arimi, xool nañ xool, gisuñu kenn, gisuñu lenn lu dul ay màndarga yoo xam ne la fa nekk day wane ne fii moom nit gëj na fee dugg rek, te ñu ngi nii jàkkaarloo ak ñoom, waaye xool bokkut ak gis. Mu ne yaa Rasulallah, bu kenn newoon nii rek laal ma. Waaye ku dugg ci kaaraangeel suñu borom bi sëriñ bi wax ne ximal xafidil maanii yuxni anil madaafi li kulli abdin xaashin yatlubu xayra laqami moo ca nekk. Ku rafet njort ci digganteem ak boromam, rafet njort ci digganteem ak kam àndaloon moom ak ku jaar tànki kooka, dara, dara, dara moo gën a wóor dugg ci tabax boo xam dañ naan buy taw doo ko dégg, buñ ko tiiree bal doo ko dégg. Mu ne Abubakar, yaa Abubakar, nooy def ak njort lu rafet? Maag yow a ngi nii ànd ak koo xam ne ki Yàlla la. Maa yakunu min najwa salaasatin illa huwa rabiuhum, wala xamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dalika wala akthara illa huwa maahum aynama kaanu. Moo tax laa taxzan, inna Allaha maana. Ca saasa leneen Yàlla daal di wan ku rafet njort ci boroomam, am na lu mu ko nar a jural. Lam ko jural mooy dem naa dem a dem a dem ba Yàlla boole ko ñoo xam ne ku taxaw ci seen kanam boo moytuwut ñu jaar ci sa kaw jàll. Kon boog nañ rafet njort suñ diggante ak suñu borom. Lu war a ñëw ci yow, kenn mënut a dox digganteem ak ñëw. Waaye lu war a agsi it, Yàlla nañ ci Yàlla musal, kenn mënu koo tee agsi. Waaye nag lu jamono xat-xat ak xat-xat yu nit mën a nekk ak luñ ko mën a teg, tëkku yi lu metti metti, na rafet njort digganteem ak boroomam te teg tànkam fa ko gaa yi tegoon rek. Xam ne ka daan jaar ak gaa yi fa mu daan jaar ak ñoom mi ngi fi, jógewu fi, dangu daayut, puusut, paasut, ma nga ne dekk fa mu nekkoon di xool te dara ump ko. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon, fexe leen ba di daas seen pas-pas muy gën a yees. Nee na pas-pas moo ab ëllëer ñoo xaw a niroo. Weñ la wax. Ab ëllëer ñu bari xam na ko. Ëllëer bu yàggee di dagg ay ëkk ak ay bant, day yàgg mu maax wala mu xumaag. Su boobaa yóbbu ko ci ab xamkat, mu daasaat ko ba mu yees paq, ba mën a dagg lu ëpp la mu doon dagg, gën a guddaat fan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na pas-pas noonu la mel. Day koy yeesalaat ni ñuy yeesalee weñ gu xumaag wala weñ gu maax. Kenn ku ne ci yéen na fexe ba faatu day bette, na yeesal pas-pasam ba ak njortam lu rafet diggante ak boroomam, ba bu dee ne yoloos ci moom it fekk njortam rafet digganteem ak boroomam. Yàlla noonu Yàlla dafa dëgg-dëgg wéeru ci suñu boroom te rafet njort ci moom ba faw. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.